Donc comme que yonent bi Yàlla nee na ka xamal leen ñi fi nekkoon laataa ngeen di fi ñëw naka lañ fi nekkee woon. Xul hal unabbiukum, ñooñu bi sarri min saalika musabbatan inda Allahi, ñoom ñoo yées pay sa Yàlla. Ñoom ulaika sarru makaanan, ñoom ñoo yéesoon dëkkuwaay. Waaw, niñ yàqee woon kaw suuf amul ku ko mas a yàqee kaw suuf. Wa addalu an sawaa'i sabili, ñoom ñoo gën a réer te sore woon yoon wu jubba. Dem nañ ba dañoo sore yoon wu jubba. Mooy ñan léegi? Ñoom ak yéen wuute ngeen torop si dundin. Ñun ak ñi fi nekkoon suñu dundin bokkul ak ñoo wuutee. Léegi Yàlla daan ni yéen diggante bi ngeen ëmbee ba accoucher ba nàmpal ba feral dafay gaaw. Waaw, parce que loolu yàggul. Wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna sahran, fa ëmb ba dalee ba fa feral ba 30 mois la. Xoolal ñun 30 mois la ñuy diire ci diggante boobu noonu. Xam nga loolu bëriwul. Waaye ñoom wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna alfi sanna, ñoom ay junni at loolu la diggante boobu noonu. Ña fi nekkoon avant ñun laa wax nag, avant Yàlla di ñu sàkk. Beneen bi bi ngeen wuutee mooy wa tadaaw kullu saatin amlin amla, ñoom ña fi nekkoon ñoom seen ëmb bu yàgg daan na tax ñu xotti seen biir ndax yàggaay ba. Da ngay gis ku ci ëmb ba yàgg mu ëmb bi ni mu yàggee ci biir bi sonal ko mu xotti biir bi rek génnee la ci nekkoon, daal di avorté sans mu accoucher, accoucher bi jot mu accoucher mais day xotti biir bi. Wa tadaaw kullu saatin amlin amla, ñoom te yéen 9 mois kese ngeen di ëmb, ñun 9 mois kese la ñuy ëmb. Beneen bi mooy tashalu kullu murdaatin amma ardaat, ñoom bu ni nàmpal seen doom dana yàgg, da daan yàgg ba yaay ji day mujj làqatu doom ji daat koy réer ba doom ji dootu ko gis ndax yàggaay ba. Xam nga kon ñun wuutee nañ ak ñi fi nekkoon. Te yéen ma defal leen wal walidaatu yurdixna awlaadihunna xawlayni kaamilayni. Waaw, Yàlla nee na man Yàlla maa wax ni ndey nañu nàmpal seen doom 2 at yu mat sëkk, bu ñu bëggee nàmpal ga mat sëkk. Moo tax da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël biberon di ko jox seen doom, ñooñu xamuñu lu xew. Biberon ku ko jël jox ko sa doom xamoo lu xew. Waaw, biberon kenn du ko jox sa doom parce que meew mi xamoo meewu nag la wala meewu bàyyi ma boo xam ne yéen bokku leen sax origine, nga dem jox ko sa doom muy nàmp ba màgg. Moo tax xale yi kenn amatu ci xel, kenn mëntu ci wax luñ dégg. Parce que lan? Parce que nàmp ñu meewu nit. Yàlla moom moo joxe ndigal daan ni yaay yi nañu nàmpal seeni doom 2 at yu mat sëkk. Ñun nag léegi 2 at yi sax du mat, at sax léegi kenn du ko nàmpal sa doom. Voilà, ay biberon yu kenn xamul. Moo tax Yàlla lu mu def rek moo gën leneen lu waay indi. Beneen bi mooy aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaasi. Maanaam Yàlla nee na yéen da ngeen nekkoon ku dee, maanaam nekk ay yéefar, ñu dundal leen te mooy gëmloo leen, jox leen leer gu ngeen di leerloo ba mën a dox ci biir nit ñi. Mooy ñun ni ñu Yàlla def. Xoolate ñoom kaman masaluhu fi sulumaatin laysa bi xaariji minha. Yàlla nee na ñoom dañoo nekk ci lëndëm goo xam ne duñ ci génn mukk. Ñoom ñi fi nekkoon lëndëm gi ñu nekk duñ ci génn mukk. Waaw, Yàlla du leen gindi, maanaam foofu rek la ñuy sax ci lëndëm gi. Est-ce que kon ñun ak ñoom mën nañ bokk? Kon Yàlla teral na yow doomu aadama. Beneen bi mooy ñoom afa man yamsi mukibban ala wajhihi, maanaam bu ñu daan dox dañuy dëpp seen xar kanam ndax réer gu metti gi ñu nekkee, xamatuñ ci lu ñu nekk, dëpp seen xar kanam kërti kërti dof dof. Yàlla daan ni yow nag ndax ahada, ndax aman yamsi sawiyan ala siratil mustaqim, ndax ki nga xam ne si ni daan dox di dëpp kanamam mën na bokk ak ki nga xam ne si ni buy dox tànkam day xom fi mu koy teg mu leer nañ, te mooy siraatal mustaqim, xam Yàlla di jaamu Yàlla. Est-ce que yéen mën ngeen bokk? Kon ñun ak ñoom bokkuñu. Beneen bi mooy ñoom kaanu asadu minhu quwwatan, ñoom ñoo ñu ëppoon doole fuuf. Waaw, Yàlla ne ñoom ñoo leen ëppoon doole, dañoo rëyoon ñàng. Waaw, daan yàq kaw suuf, wa asarul ard, daan yàq kaw suuf, wa xamaruha aksaru mimma amaruha, feesoon ko dell ak seen njaboot. Seen njaboot gi ñu amoon ñoom dañoo feesoon dell kaw suuf di daan yàq kaw suuf. Mais ñoom ñëpp loolu lépp pertange la leen jural, ndax fama ahna anhu ma kaanu yaksibuun, la ñu doon faggu jariñu leen dara.
Ndax ay yàqkat lañu woon, ñoom ñëpp dañoo mujj perte. Yàlla daan ni te yéen wala xad karam naa bani aadama, maa teral doomu aadama, yéen maa leen teral yéen doomu aadama. Moo tax laqad xalaqna insaana fii ahsani taqwim, Yàlla bind na nit ci gën gee rafet bind. Nim bindee doomu aadama amul nu mu bindee beneen origine bu mel ni moom. Doomu aadama moo dàq ci lu Yàlla bind, waaw, ci gën gaa rafeti anam, fi ahsani taqwim. Moo tax wa sawarakum fa ahsana sawarakum wa rasaqakum min tayyibaati. Yàlla daan ni rafetal seeni melo, man maa rafetal seeni melo, wërsëgal leen ci mbir yu teey yi, ngeen di xool lu ngeen di lekk yu neex yeeg, di dox ci fu neex, di tëdd fu neex, te ñoom amuñu woon loolu. Yàlla ñu ko defal. Kon Yàlla wala xad karam naa bani aadama. Moo tax Yàlla daan ni wa in taadu nihmatallahi laa tuxsuha. Waaw, bu fekkoon da ngeen di lim li ma leen defal yéen doomu aadama yi laa wax de, bu fekkoon da ngeen di lim li ma leen xewal yi ma leen defal, du ngeen ko man, du ngeen fi jógee. Waaw, laa tuxsuha, du ngeen ko man. Beneen bi mooy lu tax Yàlla jëlee leen fi kon, ndax seen dundun gu bon ga ñu nekkoon kaw suuf. Lu tax Yàlla jëlee leen fi? Ñoom Yàlla yónni woon na si ñoom yonent, ndax wa jaatuhum rasuluhum bil bayinaati, ñoom seen yonent indiloon na leen ay kàddu yu leer. Xam nga tey bu nee am na 313 yonent yu mas a am depuis Adam, wala mën na sax jiitu loolu, mais 313 yonent yi nga gis ni Yàlla 25 yonent kese la ci tudd ci alquran. 25 yonent yooyu mu tànnat ci yeneen 5 yonent yoo xam ñooy ulul xasmi min ar rasul, te mooy ñi gën ci yonent yi, muy yonente Yàlla Muhammad, yonente Yàlla Ibrahim, yonente Yàlla Moussa ak Isa ak Noox. Léegi 25 yonente kese la Yàlla tudd ci alquran. Kon foofu ngay xamee ni 313 yi léegi ñeneen ñi anuñu. Moo tax Yàlla daal di wajaatuhum rasuluhum bil bayinaat, ñoom yónni woon naa seen ñoom yonente, ñu indi leen kàddu yu leer nañ, wax leen ki ngeen war a jaam ak yépp, waaye ñu daal di weddi lépp lu leen seen yonente jàngal. Wala seen kafaru yatamata'una wa yaxkuluuna kama taxkulu an'am. Waaw, ñu weddi ba pare bànneexu ci si lu xaraam. Mais li tax Yàlla gën leen a jëppi, dañ daan lekkee comme ni animaux yi di lekkee, parce que dem nañ ba ñoom santirutuñ li leen Yàlla def, mais dem nañ ba di dund comme ni animaux yi di dundee. Te boo xoolee ñun ñoo ngi commencé def loolu tey. Àdduna bi loo fi gis, ñun ni ñuy dundee presque animaux yi sax ruus nañ ko léegi di dundee. Ñoom nag looloo taxoon Yàlla julee leen, dañoo demoon ba di dundee comme ni animaux yi di dundee, ndax dem nañ ci yàqu ba fàtte li tax Yàlla bind leen. Bi loolu xewee nag, Yàlla daal ni waqadiba alayhim, waqadiba alayhim, man Yàlla ma mere leen, man laanahullah, ma rëbbu leen, mbugal leen. Lan la leen mbugal? Wa jaala minhum qiradata, maanaam ñenn ci ñoom ma soppi leen ay golo. Kon gis nga golo fi mu jugee, maanaam ña fi nekkoon la Yàlla soppi golo ba tey. Kon golo dañ ko dafa am ñu fi nekkoon di yàq kaw suuf, Yàlla rey ñenn ñi, jëlee fi ñenn ñi mu soppi leen golo. Yaa ngi dégg de, wa jaala minhumul qiradata, maanaam ma def leen golo, ma soppi ñenn ci ñoom golo. Ñooñu mu def golo nag, golo yi di continuer di am ba léegi. Kon golo ba léegi ñi ngi gis ni golo yi ñoom foofu lañ jógee, ñoom golo yi bokkuñu ak dara ak doomu aadama yi. Kon al insaanul xird loolu amul. Dégguloo de, Yàlla bi mu defee ñenn ñu golo ba pare nag yemul foofu, wal xanaasiir, ñenn ñi mu def leen mbaam xuux. Xoola mbaam xuux, mbaam xuux dañ koo soppi, dafa am ñu fi nekkoon di yàq kaw suuf, Yàlla soppi leen def leen mbaam xuux. Ñooñu la ñi may nettali ñii, ñoom la Yàlla def mbaam xuux. Bi leen Yàlla defee mbaam xuux, moo tax mbaam xuux ku ko gis bu la neexee rek nga rey ko. Yonente bi def ni lépp lu am res wu tooy boo ko yërëmee Yàlla yërëm la, waaye nag mbaam xuux bokku ci. Mbaam xuux daganal nañ si moom, bu la neexee nga gis ko nii rek rey ko, dara doo la ci fekk. Yàlla daf ko rëbb moom mbaam xuux, parce que ñi fi nekkoon di yàq kaw suuf la ñenn ña Yàlla def leen mbaam xuux, ñenn ñi mu def leen golo. Waaye lu tax mu soppi leen, danoo dem ba fàtte di bokkaale. Loolu moo gën a metti Yàlla, ndax waxabada taaxuut, maanaam jaamootuñ Yàlla, mais seytaane la ñuy jaam. Maanaam dañoo jaamu leneen lu bokkul ak Yàlla. Lépp loo jaamu lu bokkul ak Yàlla rek seytaane la. Ndax bi Yàlla di wax lii bi muy am seytaane boobu Yàlla génneegu ko ci yërmande Yàlla, ndax ñii Yàlla yebaloon na seytaane mu xeex ak ñii jëlee leen fi. Kon boobu Iblis nekkul woon Iblis. Kon waxabada taaxut mën nañ ko firee jaamu seytaane, mais kon nekkul seytaane bee, maanaam ñu jaamu leneen lu dul Yàlla. Mais fa ma kaana Allahu li yaslimahum walakin kaanu anfusuhum yaslimoon. Yàlla nee na man tooñu ma leen, ñoom ñoo tooñ seen bopp, ñoo tooñ seen bopp.
Parce que Yàlla du tooñ. Waaw, ñoom ñoo tooñ seen bopp, def lu leen Yàlla def loowul, moo tax Yàlla génnee leen ci yërmande.